Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot nañu jukkil leen xibaar yi. Li ci gën a fës, mbirum Amy Ndiaye Gniby tàbbi na ca loxol yoon. Maître Baboucar Cissé mi avocat wam déposé na plainte ci suba. Plainte bi, ñaari député yu fare ci kujje politique bi la ciblé. Coups et blessures, maanaam dóor nit ba gaañ ko, ak association malfaiteur boo lay defi ñaawteef la ñu leen di toppee. Li ñu def Amy Ndiaye Gniby nag métti lool soxna yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar ci fare ca Ziguinchor. Yoon la ñuy sàkk mu def ci liggéeyam nu mu gën a gaawee. Suñu gaynde yi, gannaaw éliminé nañu leen ci Coupe du monde bile, délégation bu Sénégal ne woon ca Qatar ëllëg lay ñibbisi. Waaye nag kenn ci vice président bu fédération bi nee na bilan bi dal na xel, donte sax bu ñu sañoon yoon bi gën a gudd. Ci Coupe du monde bi nag, seetlukat gisaanekat yi daanaka siiw nañu ci lool. Waaye nag ñu ci bëri ci ñoom, li ñu doon wax yëpp dafa warook li am. Moo ne bari na ci askan wi ñoo nga xamante ni dañu leen soo doon gëm ci seeni kàddu. Biti réew, Georges Déthié Diop, G World Sport, Ablaye Cissé, yéen kaay yeeg Mohamed Mamadou Mohamed Ndiaye. Bu ñu noppee jébbal kàddu gi waa Qatar.
Xibaar yi ci RFM.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop moo faree ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ñu tàmbalee xibaar yi mbirum Amy Ndiaye Gniby nga xamante ni tàbbi na ci loxol yoon. Maître Baboucar Cissé mi avocat wam ki tey ji ci suba la déposé ab plainte. Plainte bi procureur lañ ko jox. Ñaari député yu faree ci kujje politique bi la ci ciblé. Coups et blessures, maanaam dóor nit ba gaañ ko, ak association malfaiteur booloo defi ñaawteef la ñu leen di toppee ci plainte boobule. Leneen it loo nga xamante ne wax na ko Koumba Sandiane Faye mu di état de santé Amy Ndiaye Gniby nga xamante ne ba léegi ma nga ca lalu l'hôpital. Ñu ànd ak moom.
Plainte bi ñu doon ruumandaat boobu léegi mujj nañ ko déposé. Maître Baboucar Cissé, procureur ci boppam la gis, daal di ko koy jébbal. Avocat bi layool député Amy Ndiaye, maire de Gniby, ñu teg ci ndodd yooyee député dóor nit gaañ ko ci tayeef, mu doon lu ñu organiser, préparé ko.
9h30, 10 heures, dem naa ci bureau procureur, jox naa ko plainte bi. Donc procureur jot na plainte bi, nee na dina ko jëbal division investigation criminelle waa DIC pour que ñu boole ko ci loo xam ne moom président Assemblée nationale aussi saisiroon na ko, jëbaloon na kayitu président Assemblée nationale waa DIC. Léegi day boole plainte Amy Ndiaye Gniby, def ko benn dossier voie de fait, coups et blessures, mais aussi association de malfaiteurs, parce que manifestement c'est une action concertée, c'est une agression mûrie, c'était planifié, parce que yow nga ñëw mbéj, man ma ñëw dóor. Donc en fait, donc je pense qu'en fait ñoom dañu planifié woon ñoom seen agression. Loolu moo tax ñu yokk ci association de malfaiteurs.
Moo ne président Assemblée nationale ci boppam boole ji na ci procureur. Ci xibaar yi mujj yi di ñu xamal ne procureur ci boppam sax sàkku nañu teg loxo Massata Samb mi dóor ci bopp Amy Ndiaye ak Mamadou Niang mi ko wéq ci biir. Daf di président Assemblée nationale liggéeyam lay def, wante kañu gaañ te mu mun cee loru du kenn ku dul Amy Ndiaye. Moo tax yoon may ko mu déposer plainte. Maître Baboucar Cissé.
Ci gaañu mooy Amy Ndiaye Gniby, moom lañu agressé. Loi bi permettre na ko ne buñ la agressé, buñ la tooñee, nga dem ci yoon. Président Assemblée nationale nag moom lu mu def devoir am la, parce que loi bi daf ko ne yow yaa yore police Assemblée nationale. Donc lépp lu fa xew loo xam ne c'est contraire à la loi, boo amee surtout ay délits, nga war a def benn procès-verbal de constatation. Procès-verbal bi jébbal ko procureur. Procureur loolu moo tax mu saisir waa DIC. Loolu mënul tere Amy Ndiaye moom moo nga xam ne moom la ñu agressé, moom la ñuy mbéj, moom la ñu dóor coup de pied au ventre, moom mu dem def lu mu war a def. Mais loolu mënul tere Amy Ndiaye mooy maanaam porte plainte.
Ana wér gu yaramub Amy Ndiaye fu mu toll, ndax mu ngi tane?
Tanewul ba léegi, mu ngi surveillance médicale.
Moom maire pour commune ñii bi sax boo muy wut mën na ñàkk doomam gi mu ëmb, ba tey ci kàddu ki koy layal.
Ëmb bi bu ko ñàkkee, ñooñu député yi bu ñu nekk fii di mbala mbala dañuy yàgg kaso, day nekk acte criminel. Loolu moo tax ñoom dañu war a ñaan Yàlla mu bañ a ñàkk ëmb.
Ñu wax ne certificat médical ba waxoon na ne Amy Ndiaye mu ngi hospitalisé ci maternité bu hôpital principal gannaaw ab traumatisme abdominal par rinx, mu doon ay signe yu ko mën a jural avortement précoce post traumatique.
Li ñu def Amy Ndiaye Gniby metti lool soxna yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar ci fare ca Ziguinchor. Ñoom nag ne ñu lii dafay gàkkal démocratie réew mi, gàkkalit image yu Sénégal ca biti réew. Ba tax na ñuy sàkku ci yoon mu def ci liggéeyam nu mu gën a gaawee. Ci ab ndaje gu nu seqoon ak taskatu xibaar yi lañ ko xamle foofu la ca Ziguinchor. Ñu fekki Lamine Ba.
Mettital bi nga xam ne teg nañ ko ki di député bii di Amy Ndiaye Gniby ci Assemblée nationale, naxar ak tiis la jural soxna yi nga xam ne ñu nga yeewoo biir Benno Bokk Yaakaar nekk fi ci Ziguinchor. Jàpp nañ ne mbir la mi nga xam ne kenn waru ko mën a nangu, ba tax na li ñu bëgg mooy jamono ji yoon def liggéey bi nga xam ne moo ko ci war. Dior Gomis moom moo yore seeni kàddu.
Ñu koy naxarlu lool ñun jigéenu Benno Bokk Yaakaar. War nañu jaaxle fu mu toll nii. Jigéen kenn du ko xoxotal. Ñuy lancer un appel solennel ne bu mu fi amati. Parce que dugg ci biir assemblée, population bi fal leen, wóolu leen, te sa Tul dara lu dul ñuy toroxal jigéen. Bu ñu toroxalee jigéen, ñun la ñu toroxal. Ñun nag, coalition Benno Bokk Yaakaar, loolu ñoo ne guléet bu mu am tey, bu mu am suba. Dénoncer injustice bi, dénoncer lâcheté bi, dénoncer ingratitude envers la femme sénégalaise.
Soxna yi bokk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar fii ci Ziguinchor bëgg nag yoon jóg ci mbir mi. Li ko weesu, waa société civile tamit nee nañu war nañ ci taxaw temm ngir combat bu jëm ci wàllu xeexit bépp métital bu ñu teg jigéen ñi.
Justice na ci wax, parce que kii tey bu ñàkkee ëmbam Ami Ndiaye, loolu délit la, mu doon lu ñaaw lool, parce que li ma gis ci assemblée du référence. C'est une première dans l'histoire politique du Sénégal. Te ku ñu xam ñun Benno Bokk Yaakaar, nous sommes des femmes déterminées, des femmes civilisées derrière le président Macky Sall. Kon nag loolu nañ ko oser crier, dem ci kuréelu jigéen yépp yi nga xam ne fu mu munti nekk ca national ak àdduna wérngel këpp. Wax bii buñ ko bàyyi mu daanu ci suuf, parce que antan na nekk répétition. C'est la énième fois ñu gis ay góor di attaquer ay jigéen. Loolu nañ ko dax.
Jigéen ya nga xam ne ñoo ngi fore ci Benno Bokk Yaakaar ci Ziguinchor nee nañu jamono ji fas nañu ñu taxaw temm, boole lépp luy doole ab stratégie ngir xeex li nga xam ne jot na xew ci Assemblée nationale ngir mu bañ a dalaat beneen soxna. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
AJS di kuréel gu ëmb soxna yi yëngu ci wàllum yoon nekk fii ci Sénégal ak yeneen i kuréel yu boot ay soxna, bokk na ci sax réseau bi di Siggil Jigéen. Ñoom itam ñu ngi ñaawlu agression boobu ñu def ci parlementaire bi di Amy Ndiaye. Kuréel yooyu nag ne ñu yoon la ñuy xaar daal mu def ci liggéeyam. AJS sànq la ko xamle ci ab ndaje gu mu seqoon ak taskatu xibaar yi. Daal ci dellusiwaat ak kii di Boubacar Dieng. Ñu wax ci Pape Alé Niang nga xamante ni mu ngi ci kaso gi ba léegi. Moom nag 3 fan a ngi nii muy amal xiifal, maanaam grève de la faim. Soxnaam nag demoon na ca kaso ga ca Sébikotane fa mu ne seeti ko. Moom madame Niang nee na fa mu na mu fekkee jëkkëram, borom këram daal doonut lu dal xel, ndax tiit na ci wàllum wér-gu-yaramam, ndax de def nee na daal Pape Alé Niang dem na ba ngir mu jóg dox sax coono la, ba tax na muy sàkku ci autorité yi ngir ñu jël matuwaay yi war yëpp ngir taxawu ko nu mu gën a gaawee ak it def ca la ca war yëpp balaay làmbaaya ñaaw. Ñu wéy ci xibaar yi gannaaw ba 7 simili bootoo ci 1 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Suñu gaynde yi, gannaaw éliminé nañu leen ci Coupe du monde bi, léegi ñibbisee des. Délégation bu Sénégal nag gi ne woon ca Qatar ni ki ëllëg lay ñibbisi fii ci mim réew. Waaye kenn ci vice président yu fédération bi di ki nga xamante ni moo di Amadou Kane, moom nee na bilan bi dal na xel, donte sax mu ñu sañoon yoon wi gën a gudd. Ñu teewlu ko kàddu yi mu dénk Alaaji Njogu Jéen.
Lu am démb métti na, mais nangu nañu ndogal Yàlla, parce que lu ñu waroon def yëpp def nañ ko. Suñu borom may ñu loolu, dañu war a gëm ne que loolu rek moo baax si mun. Mënuñu am démb, mënuñu am lu ëpp lu ñu am. Lii moo baax si ñun. Lu ñu waroon def yëpp def nañ ko. Suñu borom may ñu loolu, dañu war a gëm ne que loolu rek moo baax si mun. Mënuñu am démb, mënuñu am lu ëpp lu ñu am. Lii moo baax si ñun. Nangu nañu ndogal Yàlla. Di gërëm Sénégalais yi, di féliciter aussi les joueurs, l'encadrement, la fédération, mais le gouvernement, le président de la République, parce que lépp lu nga xam ne waroon nañ ko def, def nañ ko. Bon, donc équipe bi suba lay ñibbi si, incha Allah, ak Sénégalais yi fi nekkoon yëpp, à part ñu nga xam ne dañu bëgg ñoom dem umra ji. Ñaari avion la: benn bi supporters yi lay indi ak yeneen Sénégalais yu nekkoon fii yëpp, beneen bi dafay indi équipe nationale ak waa fédération, n'est-ce pas, ak certains invités. Suba la ñuy egsi foofu, incha Allahu rabbi.
Kon équipe bi, joueurs yi dañuy ñëw fii Dakar, ñoom ñëpp dinañ ñëw.
Waaw, joueurs yi nañ ñëw ba Dakar. Am na ñoo xam ne deux ou trois ñoo xam ne dem nañu pare, mais le grand du groupe dina ñëw ba Dakar. À partir de Dakar nag lañ soog a dem rejoindre seen club yi daal.
Léegi yéen, ban bilan ngeen di def ci bokkuk Sénégal ci Coupe du monde bi di Qatar 2022?
Xam nga, bilan bi moom c'est ay niveau yu bëri, ay étapes yu bëri la. Bu njëkk bi, mun nañu gëm ne suñu objectif moo doon dem ba final, gagner trophée bi. Donc ñaareel bi tamit, gis nañu ne lu Sénégal nekk depuis 2 at wala 3 at mu ngi ci ba léegi, maanaam nekk premier africain, nekk aussi parmi 20 meilleures équipes du monde. Tey jii kon que Yàlla dogal dem ba huitième de finale, mun nañ considérer que bokk nañ ci 16 meilleures équipes du monde. Léegi nag mbir mi jeexul, dañu war a continuer liggéey, parce que lu indi lu résultat yu baax yi mooy liggéey. Liggéey boobu dem dafa war a continuer.
Kaddu Amadou Kane di vice président ca Fédération sénégalaise bu football. Ci Coupe du monde bi nag, gisaanekat yi daanaka siiw nañu ci lool, waaye bari na ci ñoom li ñu doon wax yépp dafa warook li am. Moo ne bari na ci askan wi doo xamante ni daal dañu leen doon gëm. Mbir mi mujjoon ba mel ni tulleeg male ci réseaux sociaux yi. Mohamed Ali Mouba.
Maaman yi bari lool ci média yi, wax lu ne, essayer lu ne ci Coupe du monde bi, ñu wonewaat seen bopp, nekk sa ay vedette, di def ay pronostic ci Sénégal Angleterre bi. Ñoom newoon nañ Sénégal mooy gagné. Sénégalais yi bëri gëm ko. Docteur Sanokho ne boo gisee ñooñu jarale, dafa fekk marché bi am na ba pare.
Lu voilà lu jaadu, mais boo mënul comprendre lu jaadu ba bëgg a jël lu jaadu nga jox explication boo xam ne nii lu weesu lu yéeme wala lu jéggi dayoo mën na ko justifier, ça pose problème. Suñu société yi ñun si léeg-léeg aussi nit ñu yaree te fondamentalement léeg-léeg ñu war ko dépasser, mooy dañuy gëm looloo xam ne ni à la limite, mais da nga naan kii gëm lii moom, mais ñun Yàlla dafa ñu sàkk ak xel.
Question bi mooy lan moo tax Sénégal yu bëri daanaka ñooñu lañ gëm, ñu bàyyi lu ñuy woowee rationalité. Djibi Diakhaté nekk professeur université, jàngale sociologie.
Li ñu mën a jàpp ci pénc mi mooy ab jaxasoo boo xam ni yenn saa yi dañuy jaxase yoo xam ni bokkul. Maanaam dañuy am gëm-gëm, am pas-pas, gëm-gëm googu, pas-pas boobu am yoon bu mu la rëddal ni la yoon bi nga war a jaar. Te bu fekkee ni dañu dellu ci suñu ay gëm-gëm, moo xam jullit nga, moo xam catholique nga, moo xam leneen nga gëm, mu nekk ci diine yi nga xam ne ñoom ñoo gën a, moom la ñu gën a xam fii ci suñu société bi. Diine yooyu dafa wax nit ñi, nit ki da ngaa war a góorgóorlu. Donc nit ki waroo toog rek daan ni li ma war a am daal, diw wax na ma dinaa ko am, dinaa ko am.
Docteur Abdou Khadre Sanokho yokk ni yenn Sénégalais yi lu ñu bëgg mooy daanaka réussir par tous les moyens, waaye sans ñu def ci ay efforts yu bëri.
Mais loolu mën nga ko def juste pour defar sa yaram. Maintenant bis bu weesoo loolu nag, da nga war a dem ci lu jaar yoon. Jaar yoon mooy amul kenn koo xam ne nii mën na ne mën naa liggéey, mën naa am xaalis, mën naa am xam-xam, mais du ma jàng, du ma wut métier, du ma def effort. Fii nag dañ lay wax ni non, sans sa gën licence.
Léegi nag lan lañ war a def ngir génn ci lu nu mel, bañ a gëm maaman yooyu? Professeur Djibi Diakhaté jàpp ni fokk ñu jàngal nit ñi, yar leen.
Maanaam dañ lay dugal ci loo xam ne yow doo utiliser sa xel, bu ko defee ñu yóbbaale la. Loolu nag dafa bëri ci suñu société bi tey bi, ay ñoo xam ne dañ leen di yóbbaale ci loo xam ne comprendre wuñ ci dara, ci loo xam ne xamuñu ci dara, ci loo xam ne utiliser wuñu seen xel, ñu yóbbaale leen. Dafa bëri li ngay yóbbaale ci lu bëree bëri bëri, ci réseaux sociaux yi, ci médias yi, ci publicité, ci yu bëri, nit ñoo xam ne dañ leen di yóbbaale. Donc dafay baax bu boobaa ñu gën a dëgëral suñuy ñoñ ba ñuy jëfandikoo suñu xel fu ñu toll.
Maaman yi bëri nañ lool, ñoo ngi yoon ci rajo yi ak télé yi. Tey jii réseaux sociaux yi bi ñu ñëwee ba léegi yokk nañ seen doole, yokk seen visibilité.
Mohamed Ali mu ba ñu wax ci wàññite njëg yi, ciment beeg fer bi ci la ñu bokk nañ ci. Tonu ciment bi léegi 70 000 lay jar, wàññi nañ ca 1000 francs. Naka noonu it tonu fer bi wàññi nañ ca 1000 francs, 65 000 la doon jar léegi 66 000, 66 000 la doon jar léegi 65 000 la. Moo ne day bari na ci acteurs yi nga xamante ne ñu ngi ci doom secteur yooyu le ñu ngi gën di sàkku ñu gën ko wàññi. Boubacar Dieng.
Charrette bi di départ yépp lu tollook tonuk ciment. Daanaka li nga xam ne moo di ciment ak fer bu si nekk dañ see amal ak wàññite 1000 francs si njëg gi mi doon jar. Ibrahima Fall nag yor benn quincaillerie fii si ñaari tali.
Ciment bi mi ngi doon jar 71 000, léegi 70 000 lay jar. Su dee fer bi la, mu ngi doon jar 66 000, léegi 65 000 lay jar. Après ñu soog a jaayaat quoi.
Donte wàññi nañu njëg gi, lu nu mel doon loo xam ni gisagu si boppam lool, ndaxte nit ñi ñëwaguñu bu baax.
Ba tey moom dafa cher, dafa cher ci gars yi. Luñ si wàññi moo bëriwul, parce que du dee ni da nga yokk 5000 francs di wàññi wàññi 1000 francs, amul njëriñ. Bu njëkk mu ngi doon jar wàññi wàññi 1000 francs, fer bi 45 000 ba 50 000. Léegi ak lu ñu si yokk lépp ñuy wàññi wàññi 1000 francs, 1000 francs dara.
Abdoulaye Pouye ñu ngi ko fekk chantier mu ay ouvrier mu wër ko, yëgul woon ni njëgug ciment ak fer dafa wàññeeku. Li am ba des mooy jàpp na ni mbir yi ba léegi des na.
Vraiment chantier yaa ngi am, mais problème daal mooy matériel bi, surtout fer ak ciment, surtout fer ak ciment, parce que chantier bu daan durer, par exemple boo doon durer 4 mois, ay 8 mois lay durer, parce que gars yi tabax yi léegi dañu taxale. Lu waroon jëndee 10 francs, boo koy jëndee 50 francs. Donc à la longue na nga waroon progresser pour sa liggéey bi gaaw, du demee noonu.
Maçon, ouvrier wala sax képp ku yor li nga xam ne moo di quincaillerie, lenn rek la ñu bëgg mu di daal njëgu ciment bi ak fer bi gën a wàññeeku ngir askan wi ku si nekk mën a am sa këri bopp.
Lu ëpp 20 dëkk ñoo dajaloo ca Sansamba, mu ngi nekk ci région bu Sédhiou, def ab déclaration ne bàyyi nañu li nga xamante ni moo di xarafal jigéen wala boog sax ñu leen di teel a maye.
Ndaxte enquête démographique bi ñu def jëm ci wàllum santé ci atum 2019 dafa wone ne ci 100 boo jël, 50 ak 46 ya yëpp ci ay xale yu jigéen yu amagul 14 at dañu leen a xarafal foofu le ca Casamance. Bakary Konté.
20 communauté nekk fii ci arrondissement bu Djibabia, ñoom nag ñoo amal benn déclaration publique, ñi ne dañuy bàyyi lépp loo xamante ne nekk na xarafal jigéen yi, wante tamit teel leen maye. Rose John mooy coordonnatrice Tostan.
Ginnaaw bi ñu waxtaanee ba jël dogal ni dañuy bàyyi lépp luy aada ak sëy yu teel, muy décision bu am solo. Waaye bu ñu déggee de bàyyi aada ak sëy yu teel rek, xëy na dafay nuroog lu yomb, mais dafa nekk yoon wu gudd te metti. Donc muy processus boo xamante ne faaw nga ànd ak askan wi, weccante xalaat ci anam yu bëre. Moo xam ñoom dañu leen indil programme Tostan bi ñu jàng ko, moo xam également dañu nekk dañu jotee programme bi ci wàllu sensibilisation ak mobilisation sociale.
Ami Diatta, coordonnatrice projet UNFPA yi fii ci Casamance, dellu ci résultat enquête démographique de santé 2019 mi ñaawlu bu baax nit ñi daal di xarafale xale yi bu ñu juddoo.
Communauté def nañu déclaration bi, mais ñun lu ñu soxla.
De santé 2019 mi ñaawlu bu baax nit ñi daal di xarafale xale yi bu ñu juddoo.
Communauté def nañu déclaration bi, mais ñun lu ñu soxal, mais mu am suivi, mu am quand même comité de veille yu xam ne dinañu suivre déclaration bi. Te leneen point lu ñu gis ci Sédhiou, dañu ne dañuy bàyyi excision bi, mais dañu constaté excision bi léegi ñoom xarafal jigéen ñi dañ koy def bu xale bi juddoo. Loolu laa doon wax sànq discours bi, mooy xarafal dans le berceau.
Sous-préfet bu Djibabia di ne askan bi ñoom ñëpp nañu respecté engagement yi.
Waruñu àgg ci daan yooyu parce que dafa rafetul. Nit ku nekk war nga yedd sa bopp, nga góorgóorlu. Su ko defee du ñu yegg foofu yëpp, du ñu yegg ay justice ak yooyu yëpp. Ku nekk na jël sa engagement.
Tostan ak ay partenaire am di ne dinañu wéyal def suivi pour nag éliminer complètement jëf yile fii ci diwaanu Casamance. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Maternité ba nekk ca hôpital régional bu Fatick, daanaka lépp a fa manqué, saal ya doyul, lal ya naka noonu. Loolu nag tax soxna ya fay dem ngi mucc daal daanaka ci tiitaangi la ñuy nekk. Loolu nag ñu engagé ab plaidoyer ngir ñu tabax ci hôpital boobule benn pôle mère enfant. Aminata Goudiaby.
Couloir bi nga xam ni moom moo jëm ci maternité bi nag fees dell la def. Am na ay jigéen yu bëri yu fa nekk yoo xam ne dañ ñëw doon def visite prénatale. Ñenn ñi ñoom rendez-vous médical la ñu am. Mu sol blouse bu weex, sol itam ay chaussures fermées. Chef de service bu maternité bu hôpital régional bu Fatick nag, ci gis-gis ku am yitte la, Rougui Diallo, am pas-pas loolu. Li mu njëkk a joxoñ baaraam mooy ne maternité bi fi mu ne dafa xat ba tax liggéey bi daanaka dafa metti fi mu ne.
25 lits.
25 lal la ñu am ci maternité boo xam ni bu région bi yépp la. Tey am na ci salle yoo xam ni ñeenti lal moo fa waroon nekk, waaye dañoo mujjee di fa def juróom-ñetti lal. Te ñun at bu jot daanaka daañu def 1000 accouchement ak lu ko ëpp, te lu ci ëpp ay césarienne la.
On fait beaucoup plus de césariennes.
Césarienne yu bëri yooyu nga xam ne moom la ñuy def nag, condition yu métti lañ koy defee léeg-léeg, ndaxte bloc opératoire bi nekk ci hôpital bi ni muy doxee demewul noonu. Loolu nag nekk jafe-jafe bu mag ci jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo fay ñëw di mucc, ak itam gynécologue yi ak sage-femme yi. Bloc bi ngeen di gis dañ ko bokk ak yeneen service yi nekk ci hôpital bi yépp, orthopédiste yi ak chirurgien yi nekk ci hôpital yépp. Moo tax dañuy mujjee ñi nga xam ne ñoom la ñuy defal césarienne dañuy mujjee sonn, ndax buñ ci jógee dañuy dem jaxase leen ak yeneen maladie, ndax amuñu choix.
Parce que on n'a pas assez de capacité.
Service pédiatrie bi daanaka mook bu maternité bi ñoom ñoo dend. Foofu itam nee ñu équipement yi dafa laaj ñu gën leen a dooleel. Maternité bi noonu la ñu xatee ñoom tamit, amuñu ay couveuse yu bëri. Capacité bi tey mën naa ne romb nañ ko bu yàgg a yàgg. Xoolal li ñuy am ci ay prématuré nu ñu bëree.
S'il y a pas de place même.
Pôle mère enfant la ñu war a tabax ci hôpital régional bu Fatick. Projet LuxDev ne dina ko def. Ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeyee ci maternité bi ak itam ci pédiatrie bi di wax yàkkamti nañu ko bu baax a baax. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Acca, biti réew, ñu tàmbalee ko ca Soudan, nga xam ne militaires yi ak civil ya dañoo sëgg ci benn këyit, xaatim ko ne fas nañu yéene taxaw def lépp ngir dakkal crise politique gafa.
Mu di accord wu njëkk diggante kilifay militaires yi ak civil ya. Coup d'état bi amoon foofu ba léegi li ëpp benn at ngi nii mu am nag, gannaaw ci pàttali putsch bi nga xamante ne général Abdel Fattah al Burhan defoon na ko 25 ci weeru octobre atum 2021. Loolee taxoon sax ba régime civil fa nekkoon daanu, mujjee wut antu ci transition boobe. Bokk na ci ñi xaatim déggoo googee nag di général Al Burhan, naka noonu itam ay groupe civil yu bëri, gën caa fës bi ñu duppee les Forces pour la liberté et le changement, ba nga xamante ne coup d'état bi moo leen daaneloon.
CEDEAO li mu bëgg mooy taxawal benn force régionale ngir gën a xeex jihadiste yi, rawatina nag coup d'état yi tamit.
Projet bi ñu ngi ko adopté ci 62eelu sommet bu njiitu réew yeeg njiitu gouvernement yu CEDEAO yi nga xamante ne démb la jeex ca Abuja ca Nigéria. Ñu eggi ab laaj nag ki ab kii xam-xamam màcc ci wàllub droit international, muy wuyo Mamadou Yaya Diallo. Moom gis-gisam moo di cadre boobee daal gisul njëriñ li.
Du changer lu bari, pour la bonne et simple raison que force bi ñuy créer dafa war a am ay moyens financiers pour pouvoir résoudre problème yi nga xam ne moo tax ñu créer ko. Te moyens financiers yi, suñu organisation régionale yi amuñ ko, wala même buñ ko amee duñ ko ci def. État yi duñ ko ci def, parce que organisation régionale yi, état yi ñoo leen di alimenter. État yi très souvent, pour des raisons politiques, traînent les pieds. Pour man, créer lu bees am na njëriñ certes, mais il faut que nga doter ko et des moyens conséquents pour que li nga créer mën a résoudre. Bu fekkee da nga créer lu bees, amuloo moyen, da ngay compter sur le financement extérieur. Ce qui fait que donc force régionale bi, à mon avis, ce sera un moyen pour les Africains de capter des fonds. Maanaam bailleurs de fonds yu tubaab yi dañuy sawar souvent di financer projet mel nii, quand bien même nag ñoom nee nañ ñoo koy financer seen bopp. Donc li may ragal mooy li nekk un moyen pour capter des fonds, utiliser des fonds à d'autres fins, et que réellement les organisations régionales, suñu état yi daal, entre li ñuy wax ci yéene pour combattre sécurité ak seen jëfin, il y a une très grande différence. Ce qui fait que donc damay jàpp ne mënuñ ci am yaakaar lool lool lool. Am nañ sur le plan régional positif boo xam ne ko, parce que bu ñu xoolee tey putsch yi fi am, mais am nañ protocole 2001 sur la démocratie, la bonne gouvernance, am nañ même un acte additionnel 2012 bi sanctionné les changements anticonstitutionnels de gouvernement. Mais dispositif yooyu ñu am yëpp terewul coup d'état mi ngi am Afrique de l'Ouest. Donc bu fekkee ne dispositif yi nga xam moom lañu am par terewul coup d'état di am, cela veut dire que dispositif yi sont révélés absolument inadéquats. Et donc vouloir créer maintenant beneen force régionale boo xam ne dafay intervenir ci état yi, ça me pose problème, parce que déjà en Afrique, organisation régionale dañu accorder considération au principe de la non-ingérence. Donc intervenir ci benn état parce que dafa am putsch wala parce que y a des pour combattre le djihadisme, intervention boobu noonu mën a heurter à la volonté de l'état, souveraineté état. Donc c'est pourquoi j'estime que lii ñuy wax ni force régionale yi, c'est bees bees la, mais bees bees yoo xam ne pour man du indi dara, parce que li fi nekkoon démb ak barki démb lijjantiwul problème yi.
Ñu dem ca Éthiopie, Georges. Rebelle yu Tigré ñoom nee nañu nag ñu ngi tàmbali retirer seeni combattants.
Ñu ne 100 ci seeni combattants yoo jël, 65 yi ñoom daal jóge nañ ci ligne front yi. Ñoom nag déplacé nañ leen ci yeneen bërëb. Loolee la njiital état major tigréen xamle, waaye leerul nag yan front la mbir mi concerné ak itam distance ba ñu reculer ñaata la. Retrait boobee nag wala dogal googu, maanaam retrait ak désarmement force yu Tigré, dafa bokkoon ci déggoo gi nga xamante ne xaatimoon nañ ko ci weeruk novembre gi ñu weesu ca Pretoria.
Ñu wax ci mbirum Farmgate bi xewee fële ca Afrique du Sud. Ëllëgu président ba nag di Cyril Ramaphosa, ñu ngi koy daanu ko xam ni ki tey ji.
Comité exécutif bu ANC nekk ci nguur ga moom da ci addu njiitu réewu Afrique du Sud, ndax dafa def ay njombe ba violé itam li nga xamante ni moo di serment. Cyril Ramaphosa moom nag ñuy njort ne dana teewee ndaje moomee. Ñu koy joxoñu baaraamu tuuma nag ne dafa noppi gannaaw bi nga xamante ne wala waxu ci dara cambriolage ba amoon ca fermam bi ca Phala Phala ci atub 2020. Cambriolage boobee nag dañ fa jëloon lu toll ci 580 000 dollars, te ñu jàpp ne koppar gu lewul la. Ëllëg talaata ab wot dana am ca Assemblée nationale ba ngir xam ndax rapport bu enquête boobee joxoñ baaraamu tuuma njiitu réewu Afrique du Sud ne dafa violé loi yi nga xamante ne ñoo jëm ci wàllum guerre ak constitution, war na tax ñu ubbi ab procédure ngir jële ko wala déet ci boppuk réew ma. Ca France lañ koy jeexale ak procès en appel bu coowal bi ñu duppee woon l'affaire dite des écoutes. Tey ci altine lay door. Procès Nicolas Sarkozy la. Ca première instance nag ci atub 2020, njiitu réewum France ba woon dañ ko daanoon 3 atu kaso, benn bi mu war kaa tëdd. Audience bi nag 10 fan lay durer ca palais de justice bu l'île de la Cité ca Paris. Procès bi sax mu ngi waroon door bi midi 30 jotee.
Jaajëf Georges Déthié Diop.
RFM, rajo askan wi.
Géo Sport, gannaaw élimination suñu gaynde yi, ñu ànd ci Kablaye Cissé.
Man dama xëyte ne waa man damay bëgg a jommi wala lan la, ndax li may xeeñ nii ci defet ci ñu naan ma Sénégal toog na, mais dama ko doon gént wala nu mu demee noonu. Ba tax ma dawal sama xel fàttaliku ni ne waa man démb est-ce que seetaan naa match bu ñu dóoree Sénégal? Sama xel mi ne yar ne def naa émission démb ci télé bi Mondial Off.
Avant match bi waxtu woowu lay am toujours. Fàttaliku ne sama gaay yi laa ko séqaloon, Charles Faye sophistiqué ak Bouba Ndour compliqué. Ma woo leen téléphone, woowaale suñu ñaari gan yi ñu dalaloon, muy El Hadj Kassé le philosophe ak Pape Kobor silma xabi. Waaye moom nee na li muy gis, ñun ñu yore bët sax mënuñu koo gis ci match. Papa doy waar. Ku ma ci woo nga ne ma sawaay, match bi moom féete na boor. Te pourtant ñoom ci biir émission bi ñu ngi mel ni ku ñu xabtal dem ba gëmloo ma ni Sénégal day dóor Angleterre. Ñi ñoo ma tooñ. Ma jóge ci loolu, suma xarit boo xam ne mosuma bàyyi, ma ne xëy na moom dana ma béral ni match bi dunduma ko. Barési ndeke moom laa seetaanandool match. Ma ne ko: "Yow sawaay, démb dañoo gisee." Mu ne ma: "Mais yow ñoo seetaanandoo match." Ma ne ko: "Ban match?" Mu ne ma: "Doo bàyyi sa xel mi ngay fooye." Ma ne ko: "Ban moment laa fa jóge?" Mu ne ma: "Yow, troisième but bi mu duggee nga jóg dem sa yoon." Nii laa xamee ni kon ndekete Sénégal fóoti na. Tey bi ma xëyee, sama yaram bi ni mu deeyee laa xam ni am na lu ma yëg. Xalam demoon na bay neex nag, buum ga dox terewul dañuy jàpp ni rekk bokk nañu ci 16 équipe yi nga xam ne ñoo deseen ci compétition bi ci huitième de finale. Xëy na tey ñeneen ñi danañ toog, waa quart de finale yi dem, te xëy na ñoo ñuy éliminer ëllëg quart de finale ñoo ñuy gën a metti la, ndax ñooy ëpp yaakaar ci gën a jege coupe bi. Football noonu la, xëy na looy gën di sori, jël bi gi di mën a metti. Dara desu fi nag lu dul gàcce ngaalaama mbara wàcc gaynde yi, waajalaat suñu bopp rekk, manko waajalaat suñu bopp, wuti yeneen i ndam xëy na.
RFM.
Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal, marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi tey ñoo xëyee, daanaka yépp a xëyee élimination suñu gaynde yi ci Coupe du monde bi. Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Xalam demoon na bay neex, anglais dagg buum ga, tappit la ñu ko def. L'Observateur nañu Qatar kilisme la ñu fondation woon ca Qatar ba ko doon bëgg a yëkkati far na nërmeelu. Angleterre doon na Sénégal 3 bal ci 0 ci huitième de finale yu Coupe du monde Qatar 2022. Anderson moo njëkk a dugal, Harry Kane ñëw sàppali, Bukayo Saka ñëw doggali. Li ñu xañ max démb bi, L'Obs gis na ca ñett. Bi ci njëkk moo di défense ub Sénégal bi ñu njëkk a waaxu, ñaareel bi di milieu terrain bi ñu mën, ñetteel ba di attaque Sénégal bu tumuranke. Source nañu nii la mënoon a demee: Angleterre dañoo man wan ñu ko démb, éliminé ñu logiquement. Entraîneur ub Sénégal bi di Aliou Cissé di ko dëggal ci xët mu njëkk Source A. Moom El Tactico nee na fa xale yi def nañu li leen waroon, waaye faaw ñu nangu ne équipe bi ñu doon dajal dañ ñoo mënoon, ne boo ko séqee ak ay xale yu ci mel ne ay Harry Kane, ay Phil Foden wala ay Bukayo Saka, bu nuppi di perti bal, loola dal yaa ko teg sa bopp. Mu ne lii mooy au niveau, ci détail yu ndaw ca ngay ñàkkee, au niveau du baale. Aliou Cissé daaneel ay kàddoom, journal Le Mandat feelu ko. Li mu bind ci xët mu njëkk moom yéenekaay bi moo di li Aliou Cissé wax, au niveau du baale. Yéenekaay bi nañu loolee moo feeñ démb ci match Sénégal ak Angleterre bi. Soleil national ak Stade yéenekaay nañu yëf yi bu doonub yéeg la, ñu ne anglais yi dañ ñoo gënoon a kawe. Record yéenekaay ak journal Les Échos ne leen gënoon ñoo fort taxi. Sri Lions di waa Angleterre ñoo mënoon gaynde yi te wane nañu ko démb. Bés bi Le Jour jàpp ne dañoo newoon ciy gént, anglais yi ñëw yeeñu, dagg suñuy nelaw, yàq suñuy gént. Le Quotidien ne ko boole kooki dox ci suñu kaw nu mu leen neexee. Enquête dina kay dañu xamal ne Sénégal muy football te gisul Sadio Mané, gisul Idrissa Gana Gueye, dafay feeñ bu baax a baax ci match bi. Entraîneur bii di Saliou Bo Touré ne ci xët mu njëkk Enquête dina kay Idrissa Gana Gueye mooy régulateur dëgg bu milieu terrain bu Sénégal. Aliou Cissé moom, Enquête dina kay mi ngi ñuy wax ne li ko mitti dëgg ci match bu démb bi bokk na ci ñetti bit yi Sénégal jël ci match bi. Aliou Cissé nee na loolee xel mënu ko nangu. Ñu nangoo ci xët mu njëkk Sud Quotidien ne Angleterre dafa atomiser Sénégal démb. Journal L'Info xëy di tàggu ak a tàggatoog waa Qatar. Goodbye Qatar mooy lu journal bi bind ci xëtamu njëkk. Libération bind ne yoon wa yem na fa. Coupe du monde bay am ca Qatar, Sénégal toog na démb ci huitième de finale yi. Angleterre la dajal, Angleterre gagné ko 3 bal ci 0. Li anglais yi def démb Sénégal, Walf Quotidien claque de fin la ko tudde, mu di ngàdd wu ñu dóor ba tax ñu faxasu ci yëf yi. Ñu bàyyi waxi mbéj wi ñu anglais yi dóor te wax ci waxi mbéj yu fi député Massata Samb dóoroon Amy Ndiaye Gniby. Ubbi L'Observateur, yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne yoon di justice dugg na ci yëf yi. Njiital Assemblée nationale di Amadou Mame Diop moo déclenché yëf yi, saisir procureur ngir mu teg loxo Massata Samb ak Mamadou Niang, di ñaari député yi doon mbéj ak këdd député Amy Ndiaye Gniby. Waa DIC di Division investigation criminelle ñoo ngi wër ñaari député yi, gisaguñu leen nag ndax dañoo daw. Tribune nañu ñaari député yi agressé woon Amy Ndiaye Gniby keroog ci Assemblée nationale, ñoom ñaari député yépp daw nañu dugg mbooy gi, kan xamul fu leen jant bi tiim. Massata Samb ak Mamadou Niang yi doon fitnaal Amy Ndiaye Gniby, Les Échos ne nañu yoon.
Ngi leen di wër ngir teg leen loxo. Le Quotidien nañu procureur bi moo santaane ngir ñu jàpp leen. Ki ñu doon agressé di Ami Ndiaye ñibi suur soi ne nañu ma nga l'hôpital tëdd ba léegi. Li ñuy ragal nag moo di mu ñàkk doom ji mu ëmboon. Bés bi Le Jour di ko dëggal ba di ñu xamal ne fajkat yi nee nañu lu mën a nekk la. Yi nekk ci xët mu njëkk L'Observateur, Khalifa Ababacar Sall ak i mbiram ca la ñu bokk. Yamu fa xëya moo meerum Ndakaaru ba woon. Bokk na ci li mu ne élection présidentielle yu 2024 yi, ku ko ca dëgg moom Khalifa Sall na nga ne ko massa ne candidat la cee doon ci lu amul benn werante. Ci xët mu njëkk Vox Populi, moom Khalifa ma nga fay dalal xelu militant yi ak di fa leeral li tax muy sampum dëndëm ci élection présidentielle yu 2024 yi. Lu doy waar li xew ci Koungheul mënee su ko romb ci xët mu njëkk L'Observateur. Benn borom kër bu yor ñaari jabar di aawook ñaareel moo bàyyi ba ñaari jabar yépp absenté, mu profité ci violé benn xale bu jigéen bu toll ci 15 at.
Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi la woon ci kàddu gi Barthélémy Ngom, Abdoulaye Diop ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi, Alaaji Ndiogu Diène ci réalisation, chef d'édition Salimata Aw. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamualeykum. Ñu jébbal kàddu gi waa Dowa, ñu dëgtal leen journal du mondial.
Salam alaikum, nanga def mon ami. Ici, c'est Bombardier, surnommé le B52, le roi des arènes, le plus fort des lutteurs. C'est la passion qui m'anime. J'aime le sport, les émotions, les exploits. Là, les plus grandes équipes luttent pour le titre. Et moi, je vis le mondial plus fort en pariant sur Betclic. Viens toi aussi parier sur Betclic et vibrer pour nos lions de la Teranga. Inscris-toi, 20 000 francs CFA offert avec le code promo B52.
Betclic moo leen di may seen journal de la Coupe du monde.
Mbokk yi, dalee nag jàmm ci journal de la Coupe du monde gi. Cheikh Tidiane Diagne moo leen koy présenté fii nii ci Doha ci Qatar. Ñu dal di ko door rek xibaar yi ñeel équipe nationale bu Sénégal. Gannaaw ba ñu ko éliminé ni ki démb ci wàllu huitième de finale, Angleterre nag moo leen daal di daan 3 bal ci dara. Ci gi lay jongante, gaynde yi Sénégal war nañoo am lu ñu mën a rëccu, ndax ci ndorteel gi lay jongante amoon nañu possibilité nu mu gàtt gàtt dugal ab benn but, waaye loolu mujjut antu. Ba tax na ñi nga xam ne ñoo di supporters yi, ba match bi jeexee, ñoom itam yëkkati nañu seen xalaat joxe ko ci élimination ba équipe nationale bu Sénégal. Ñu déglu leen.
Joué nañu contre Angleterre huitième de finale. Donc équipe bu mel ni Angleterre, bu la gagné, gàcce nekku si. Mais li xaw métti tuuti mooy score bi, parce que 3-0 quand même bëri na, bëri na trop. Bon, loolu mooy football. Angleterre équipe bu rëy la, équipe bu rëy la. Wax dëgg Yàlla, ñun dañuy am gëm-gëm rek moo tax ñu ne dañuy jouer, dañuy gagné. Mais boo xoolee ñaari jeux yi, nga xam ni ah, Angleterre nag moom vraiment war na la mën a gagné, war na la mën gagné. Sénégal bu gagné woon, loolu mooy surprise bi. Mais lii ñu def nii mooy lu normal bi quoi. Bon, danañu góor booy nañ góorgóorlu. Am na yenn échéance yi war a ñëw. Y a la Coupe d'Afrique en Côte d'Ivoire. Bu ñu eggee foofu, yaakaar naa mën nañu yeewu pour aller défendre notre titre quoi.
Képp kuy sénégalais am nga benn genre déception. Même suñ ñu doon gagné sax, ñu ngi doon xaar niveau bi xaw fee ne. Mais tey dañ ñoo dominer ci terrain bi, dominer ñu ci lépp. Niveau bi dafa wàcc. Liñ doon xaar ci suñu joueurs yi daal tey dese na quoi. Franchement parler, ay ku mel ni ay Krépin Diatta, il n'avait pas sa place, wane na ko. Soo xoolee à la lan 20e minute, ki ko war a remplacer jóg na di échauffé wu. Mais loolu yëpp, bon, sant Yàlla, agsi nañ ba fii tey. Dina sénégalais nañ gën a joxante loxo pour yeneen compétition.
Di sant équipe nationale, di féliciter Lions yi, fédération ak waa ministère, 12e Gaynde, Ale Casa ak Lébu gi ak l'ensemble des supporters yi nga xam ne dañoo dagg seen billet, jógee Sénégal, ñuy jógee d'autres pays, ñëw soutenir équipe nationale. L'essentiel ci participation, man dama jàpp ne am na équipe yu ñu éliminé ci phase qualification, am ñu ñu éliminé premier tour, am na ñun yegg si nañ, am nañ la chance yegg si ba huitième de finale. Donc gàcce ngalaama. C'est vrai que trois buts, c'est un peu beaucoup, bëri na, moo nañ am un ba deux, mais quand même xëy na tey du bésu ndam te bésu défaite la, du bésu ndam. Mais sant alhamdulilah quand même. Félicitations à tout le monde.
Xel mën naa jàpp ne bu fekkante woon ni kii di Sadio Mané mi ngi fi, xëy na yëf yi dana demee neneen, waaye gaañu gaañu bi nga xam te ne moo ko daal di tëral moo tax kon boog Sadio Mané mujjut a ñëw ci li nga xam te ne moo di Coupe du monde gi. Moom sax, gannaaw ba ñu éliminé équipe nationale bu Sénégal, daal na génne ab bataaxal daal di ko jagleel lii di équipe nationale bu Sénégal, mu leen di ñaax, di leen encouragé ci yoon yi nga xam ne moom la ñu ne woon. Nee na nag yëf yi nii la, ndax Sénégal la ñu waroon def ci gile Coupe du monde def nañu ko, waaye Yàlla def na li gën. Rax ci dolli tamit, ñoom équipe nationale bu Sénégal danañu wéy di gën a yokk liggéey bi ngir bu ko daal defee yeneen échéance yi nga xamante ni moom moo nekk seen kanam, ñu mën ci amal ay jaloore. Loolu nag di kaddu Sadio Mané.
Huitième de finale yi nag danañu ko daal di yeggali niki tey jii di altine 5 fan ci weeru décembre. Japon ak Croatie tey jii ci bu 15 heures jotee ci heure Ndakaaru danañu daal di tase ca stade Al Janoub. Beneen huitième de finale bi nag 19 heures ci heure Ndakaaru ba tey, diggante Portugal bu Cristiano Ronaldo ak waa Suisse, ci stade 974 la ñu koy daal di amale. Japon mi nga xamante ni ci gile tournoi ci premier tour bi jot naa daan équipe bi nga xamante ni moo di Allemagne ak itam ñii di waa Espagne. Ñoom Samouraï bleu yi nag, domination googu nga xamante ne jot nañ ko def, faw ñu jëm ko kon boo confirmé seen digg ak ñii di waa Croatie, di équipe vice championne du monde gannaaw Coupe du monde 2018 bi. Beneen jongante gi nag diggante Corée du Sud lay daal di doon ak Brésil. Ñaari équipe yi nag mas ñoo tase ci wàllu Coupe du monde. Brésil, ki nga xamante moo di Neymar di seen jour gi lay jongante dana ko daal di fekkee. Affiche du jour gi dañ ci ànd ak Mamadou Amar Ba.
Japon ak Croatie, ñu bëri jàpp ni match bu tijjeeku lay doon. Japon ci surprise phase de groupe yi la bokk, am nañ niveau ñu wane woon ko depuis 2018. Samouraï bleu yi bi yoon ca Qatar ci groupe bu métti la ñu daloon, Espagne ak Allemagne ñëwoon ci, ñu door leen ñoom ñaar ñëpp. Daichi Kamada ak i naataangoom di tase kon Croatie, vice champion mondial daaw, am technique lool ci milieu de terrain bi. Ren ñu boole ci sax am défense bu dëgër ak Josko Gvardiol mi ne ci forme. Beneen match bi diggante Corée du Sud lay dox ak Brésil. Ñu fi doon séentu nag Ghana wala Uruguay, waaye coréens yi ñooy jàmmaarloo ak Brésil. Mérité ko lool ndax jaloore bi ñu def phase de groupe ak Portugal mi ñu dóor, donte ni sax Fernando Santos dafa tegoon équipe B. Brésil ak Corée du Sud guléet ñu tase ci Coupe du monde, waaye joué nañu juróom benn yoon match xarito bi ci mujj ci 6 weer képp lay toll. Brésil gagné woon 5 bal ci 1, waaye Corée du Sud gagné na Brésil ca Séoul 1 bal ci 0 atum 1999. Jamono jooju Brésil mi ngi woon ci digg dooleem, ndax ku ci mel ni Cafu, Rivaldo ak Juninho, ñoom ñëpp ñi ngi woon ci terrain bi.
Mamadou Omar Ba, nañu ko waxee, kii di Neymar moom gi lay jongante diggante Brésil ak ñi di waa Corée du Sud danaka daal di kon boo fekkee, moom mi nga xamante ne boobook léegi da doon dallu ndax gaañu gaañu bi nga xamante ne amoon na ko ci cheville. Affiche quart de finale yi am na yuñ si jot a xam. Aljuma diggante Pays-Bas lay daal di doon ak Argentine bu Lionel Messi, bokk na ci choc yi. Keneen choc itam diggante.